Conséquence su guerre au Moyen-Orient bi ak sortie bi nga xamante ni également Kristalina Georgieva def na ko, ak li nga xamante ni moom moo di digle yi nga xamante ni jot na ko def tey, xëtu yéenekaay yu bari xëyee ci. Laata loolu, dama bëgg ñu def d'une manière générale, ñu taxaw def benn seetlu. Su ma la doon laaj tey ci dëgg-dëgg, lan nga jàpp ni moom moo waral situation économique bi Sénégal di dund, lan lay doon?
Waaw, defe naa loolu jot nañ ci wax, waxaat ci, bind ci ay bataaxal. Te defe naa lépp lu ñu séntu woon ci situation économique ak financière bi, moom la ñuy dund tey. Mooy situation boo xam ni investissement amul ci réew mi. Muy situation boo xam ni état bi nga xam ne moom la ñëpp yaakaar, parce que réew mi nañu jàpp ni ko noonu la mës a doxee, ñëpp ci état la ñu yaakaar. État boobu nekk ci jafe-jafe, entreprise itam nekk ci jafe-jafe, parce que bu état bi doxalee rek, entreprise yi dañ ciy gis seen bopp. Entreprise yooyu non seulement gisuñu ci seen bopp parce que état bi gisu ci boppam, mais entreprise yooyu itam benn instant ñu xaw leen sonal tuuti, parce que état bi dafa soxla woon xaalis, dem jëli li nga xam ne ci ñoom la ne. Mooy liñ doon wax ñii naan matraquage fiscal ak leneen ak leneen. État bi tam indi plan de redressement économique boo xam ni ñoom nee nañ dañuy dem wuti koppar, parce que effectivement dafa am luñ fi fekk loo xam ne bu ñu wutiwul koppar rek, affaire yi day nërmeelu. Loolu nag dal ci entreprise yi. Entreprise yi tam la ñu naroon dugal ci économie bi, investir ko, dañ ko mujj jox état bi ci ñenn ñi. Donc loolu daal, boo boolee loolu lépp, état bi ñàkk koppar, état bi fekk situation bu xaw a doy waar, état bi investiratul, entreprise itam nekk ci jafe-jafe yu mel noonu ak impôt yi, l'impôt yi ñuy fay, économie bi nërmeelu taxaw. Donc loolu bu amee, ñëpp dañ koy yëg. Ni ma koy waxee chaque jour, ba kii jaay gerte caaf da koy yëg, ndax xaalis bi dafa am fu mu doon jóge ci kaw di wàcc. État bi sax, lu dooleem néewoon néewoon néew, da doon leb, am ay bunt yoo xam ne mën na dem di fa leb, dugalaat xaalis ci réew mi, ñëpp gis ko. Waaye bunt yooyu aussi xaw a tëju, parce que ak notu Sénégal yi wàcc ak leb bi ni mu doy waaree, état bi amatul buntu, maanaam lu dul buntu Waaw.
Coowal Dette cachée ba.
Dette cachée ba. Loolu defe naa loolu moo ñu tëjal bunt yu bëri, parce que comme ni ma koy waxee chaque jour rek, kii lay lebal nga yaakaar mu lebal la, boo ko nee man la ma la newoon laa mën, mënuma ko. En réalité, li ma la newoon moom laay am ci koppar, fas yéene naa la fay, en réalité du loolu lay am. Kooku day téye bankay baaraamam. Ba lu des mooy benn boutique boobu di UEMOA, moom mooy ki nga xam ne moo ñuy lebal tey. Waaye nag ak nam ñuy lebalee, boo xoolee daa gën a garaawal problème mu Sénégal, parce que état bi dafa am bor boo xam ne nee na fii la ko fekk mu diis, xamu ko woon. Mu fas yéene continuer fay bor boobu, parce que nee na du restructurer dette bi. Bu état bi nee nag da koy gérer, da koy continuer di ko fay.
Mais justement, ndax lu nu mel nekkoon na une bonne idée? C'est-à-dire jàpp nga ni tey jii, à la place de la restructuration, ndax gestion de la dette bi doonoon na option pour ñun?
Waaw, gestion active de la dette bi ñuy def mooy que ni ñun état du Sénégal décidé nañ ko bor bi li wiñ fi fekk lu mu diis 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 dañ koy fay. Ñun naam amuñu xaalis tey parce que économie bi doxul, waaye dañ koy fay. Xam nga loolu nag il faut nga wutal ko pexe. Pexe bi état bi gis nag mooy damay continuer di leb di fay bor bi, damay leb di fay bor bi. Loolu ban njeexital la am? Mooy état bi dootul investir. Te investissement, ñun ñëpp xam nañ ni moo yor croissance, yokkuteem réew wala yokkuteem entreprise. Yéen ñii fii Sénégal set bi ngeen ne, boo leen bëggee seen audience yokku, ñi di leen seetaan, publicité yi di ñëw ak sponsor yi di ñëw, fu ngeen investir. Boo investirul rek da ngay dellu gannaaw. Mais nag état bi fa mu doon lebee di investir, léegi day leb di fay bor. Moo tax boo ko xoolee ci fànn boobu.
Mais loolu ndax ñoom xamuñu ko woon?
Boo ko xoolee ci fànn boobu da nga naan ah.
Pourquoi dans ce cas là ñu choisir option boobu, sachant que ni leb di fay moom dina causer ay préjudice?
Loolu la ma ni Moo tax nga ma ni boo ko xoolee ci fànn boobu, da nga naan ah, loolu est-ce que mooy yoon bi gën? Parce que yoon bi gënoon mooy état bi lépp investir, entreprise yi gis ci seen bopp, sénégalais yi gis seen bopp. Mais état bi bu nee man duma damay leb di fay bor bi parce que loolu laa jiital ci lépp, loolu problème la. Te ñun ñu jàpp ni, te man ci ñii ko yàgg wax laa bokk, mooy ko toggaat bor bi, mooy li ñuy wax restructuration, mooy fexe dette bi ñu toggaat ko. Bu dee dañ ko fekk ci 2000 milliards, ñu xool ñen ñooñu ñu lebal, nan la ñuy waxtaanee ak ñoom Ba nga xam ni 2000 milliards yooyu dinañ ñu oyofal niñ koy fayee, ba nga xam ni bu ma naree leb, man État du Sénégal, léegi damay leb au lieu que may fay bor, damay leb pour investir. Loolu nag ñoom ñoo xam lu tax ñu jàpp ni que du ñu restructurer. En tout cas, premier ministre taxaw na fi wax ko, waxaat ko, waaye ba tey boo seetloo, dem nañu Assemblée nationale tam wax ko, waaye ba tey ji ñuy wax ni kenn mësula wax lu tax du ñu restructurer, kenn mësula wax lu tax ñoom ñu jàpp ni que restructuration mooy du yoon bu baax.
Mais lu tax selon vous, compte tenu de ni nga gisee ñuy doxalee?
Waaw, defe naa ñoom dañuy jàpp ni boo nee da ngay restructurer rek, comme day mel ni FMI daf la ko forcer. Te comme FMI bu ñoom dañu yàgg ne même ci seen programme que dootuñu topp lii FMI di wax, ñun dañuy demal suñu bopp, parce que jàpp nañ ni boo toppee FMI daf mel ni dañ lay noot. Defe naa loolu moo ji moom la ñuy jiital ci beneen fànn bi nga xam ne mooy delloo si sa xel ne ah, man te lan moo gën ci Sénégalais, lan nga xalaat ni su ma ko defee moo gën ci Sénégalais. Te ñun ñëpp ñu jàpp ni ñaari mbir la. Benn bi mooy toggaat boor bi, waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom nga ko sekkal, ñu oyofal la mbir mi, nga am yoon boo mën a jaar pour mën di leb léegi, di investir, di tabax ay école, di tabax ay. Ñu jàpp ni yoon boobu moo gën. Waaye ñoom bu ñu jàppee ni yeneen beneen, te loolu aussi problème yi nga yow séntu ci boo ko defee, parce que FMI da la nar a noot, parce que da la nar a teg ay conditions. Loolu négociation la. État da ngay wane sa capacité de négociation. Yow xam nga lii FMI li nga ciy ragal ak ñeneen ak ñeneen, mais am nga ay expert, am nga ay ñoo xam ne ci sa administration lañ nekk, xam nañ négociation. Loolu yow li nga ciy séntu yëpp, li nga ciy ban mën nga ko négocier de sorte que du la ci fekk. Nga am lii nga soxla.
leen di Conseiller peut-être sur le plan financier wala.
Non, je pense que le gros problème, c'est d'affirmer des positions de dogmatiques, c'est-à-dire yeewu rek ne du ma def lii te tegoo ko ci analyse coût bénéfice. Nga jël restructuration, mooy toggaat bor bi, ak ñàkk koo toggaat, nga xool ne lan moo ci gën a diis ci man ci payoor, lan moo gën a oyof ci man ci mën a investir, lan moo gën a oyof ci man ma mën a jàppale Sénégalais yi ci ay programme de bourse sécurité familiale, ci ma mën di fay étudiants yi, di mën di fay enseignants yi, ak lan moo nga def analyse.
Bi dafay permettre.
Waaw.
Gis nga étudiants yi ñi ngi kaas.
Waaw, parce que xaalis amul.
Santé bi également ñi ngi annoncé grève, transporteurs yi jóge woon nañ ci grève suite à des concertations. Maintenant voilà.
Loolu la. Analyse coût bénéfice boo ko defee mooy lan laay perte su ma defee lii ak lan laay gagné su ma defee lii. Boo defee analyse boobu nga xool. Mais analyse boobu defuñ ñu ko, waxuñ ñu ko, dañ ñu ne rek ñun daal yaakaar nañ ni mën nañ continuer fay. Waaye loolu lu mu ñu wonee en tout cas mooy que continuer fay bi dafa gën a diisal bor bi, continuer fay bi dafa tere état bi di investir, continuer fay bor bi dafa tax aussi ratio dette PIB bi di gën a yokk, surtout que croissance réew mi, ñun ñëpp xam nañ ni yokkute amu ci. Ñoom sax defe naa ci rapport bi mujj économique bi ñu génnee, croissance bi nga xam ne ci 2026 dañ ko defoon ci loi de finance bi ne 5 % lay doon, dañ ko mujj diviser par deux, léegi 2,5 % la. Xam nga loolu mooy wane ni rek que état bi nangu na ni que économie bi doxul, état bi nangu na ni que FMI li mu doon séntu ak ñun experts yi yàgg taxaw ne leen seen prévision de croissance dafa optimiste trop. Dafa mel ni loolu moo am léegi, ndax 3 mois rek après bi ñu commencé exécuter budget 2026 bi, ñëwaat nañ def rapport diviser ko par deux. Donc de 5 %, léegi la croissance est prévue à 2 %, 2,5 %. Yemuñu foofu, mais ñu jóge fa aussi ne recettes yi ak plan de redressement économique et social bi nga xam ne teg nañ ko, recettes yi ñu ngi ko estimé woon à peu près 5300 milliards ci 2026. Defuñu 3 mois, léegi ñu ne léegi recettes yi, maanaam lii état bi nar a jot ci koppar ci ay lempo ak yeneen ak léegi 4800 milliards la, ñu wàññi ci 500 milliards ci 3 mois rek. FMI loolu la leen waxoon avant, ñun ñii loolu lañ leen waxoon, mooy que ni seeni prévision dafa optimiste, gisuñu économie bi dox ba mën la jox recette yu doy noonu. Ñu dem 3 mois confirmer li ñu doon wax ñun ñëpp. Donc loolu aussi muy wane ni que gouverner da ngay fexe nga réaliste ci say prévisions.
Tey di anticiper, mais ci say Ci say prévisions Daf ci bokkoon ci benn ci yu ma lire ci say sortie, nga ni war nañu war a mën a jógee ci situation de précarité budgétaire et financière bi nga xamante ni le ministre des Finances moom moo ko évoqué woon, à une situation d'incapacité, mënees nañoo jóge plutôt à une situation de précarité budgétaire et financière jëm ci à une situation d'incapacité budgétaire et financière.
Di anticiper.
Lu ni mel moo taxoon nga sàkk woon ngir ñu mettre en place un plan alternatif de financement en dehors du marché financier sous-régional, mais également un plan de financement d'urgence. Ndax lu ni mel, c'est-à-dire foofee lañ toll nii tembe?
Waaw, xam nga loolu ministre des Finances moo ko waxoon, moo ne dañu nekk instant yi dafa mel ni dañoo taxaw ci nen rek di yëngatu, mën nañ daanoo à tout moment. Moom moo ko waxal boppam Assemblée nationale, mooy situation de précarité budgétaire. Ma waxoon leen nag à l'époque, boo leen moytuwul, waaw, boo leen moytuwul, bu amee lu ñu yëngal lu ndaw rek, boo moytuwul dañuy nekk ci situation d'incapacité budgétaire, mooy maanaam dañuy tële, dootuñ mën. Xam nga fële sax mën nga di jéem, mais bu la dara cofee rek da ngay daanu.
Moo tax ma laaj leen.
Waaw, presque, parce que crise bi ñëw na fekk ñu ci crise iranienne bi.
parce que lu ni mel foofu la ñuy Oui, ñu ngi ciy ñëw.
Mu am ay impact ci pétrole beeg gaz bi. Te ñun dañuy importer pétrole, naam am nañu pétrole fii, waaye li ñuy importer moo ëpp. Te lii même li ñuy defar fii, li ñuy am fii ci pétrole dañ koy exporter. Donc ñun dañuy importer pétrole, dañuy importer engrais, te ñun ñëpp xam nañ ni agriculture dafa am lu mu am solo, amal solo économie bi. Donc bu engrais amul, production bi day wàññeeku. Donc sa croissance dina wàññeeku. Donc ñu newoon nag, ah, bu dee nii ngay def, bu dee dem nga ba ci biir sa économie am lu la cof rek, da ngay daanu. Waaye bu loolu weesoo tam, tey buntu yi ngay lebee yëpp tëju na, benn buntu moo la dese, mooy buntu marché de l'UEMOA, mooy li ngeen di dégg tout le temps, weer bu ne, chaque semaine, état bi ne dem na lebi, dem na lebi, parce que amatul yoon ci biti. Léegi ci biir zone bi ci lay lebee, te bu lebee day fay, day fay bor. Ñu ne bis bu buntu boobu tëjoo, état bi mën nañu dem ba dootul mën a gérer budget am. Tey ji nii investisseurs yi nekk Côte d'Ivoire, yi nekk Bénin, yi nekk Sénégal, ñoom ñëpp ñi nga xam ne tey bu état bi demee ci marché bi, ñoom ñooy jël xaalis jox ñu. Bu ñu yee woon ne ah, léegi Sénégal état bu risqué la, wala Sénégal tële na am programme ak FMI, ñun tam léegi mënatuñ jox sa état du Sénégal xaalis. Wala beneen situation xew Côte d'Ivoire, Bénin, ñëpp ak Sénégal demandoo. Sénégal mi nga xam ne moom lañ tàmmoon jox année yi, weer yi passé yëpp, investisseur boobu danaan léegi xaar ma diversifier sama risque, parce que li ma dugal ci Sénégal bëri na trop, comme ñee ñëw nañ, xaaral ma diversifier. Bu joxee ñooñu joxuñ la te amatoo beneen yoon, moom mooy indi situation d'incapacité bi. Ba fi ñu toll nii, état bi mu ngi continuer di leb, moo ngi wut ay pexe di leb, di am, di dugal ci mais.
Mais li nga préconiser woon.
Li ma préconiser Waaw, mooy
plan bi, oui. Ndax c'est pas encore trop tard?
En tout cas, lu leer ba leer, comme ni ma koy waxee chaque jour, boo bëggee dem Fuuta, ñaari yoon moo ci tane: da ngay jël Saint-Louis, jël Podor, yegg Fuuta, wala nga jël Linguère Matam, jaar Ourossogui, yegg.
Romb Dagana sama dëkk.
Waaw, waaye bu dee bëgg nga dem Fuuta, yegg ba Mbuur, jël Fatick, dem Kaffrine, dem Koungheul, dem Tambacounda, continuer yegg Kolda, continuer dem ba Salémata, di dem di dem, doo mës a yegg. Lan mooy des? Mooy nga dem mbëkku, chaque fois sa essence di jeex, ngay yokku, ngay dolli essence. Donc lii nga dencoon sax muy gën a wàññeeku, te dara
Raccourci moo ëpp jàmm.
Te dara dugul. Wala nga dem ba yegg, xam ni ndeke yoon bi nga jël baaxul, nga doxaat ndànk, ñëwaat ba Mbuur, jël yoon bu baax bi.
Képp di nga lakk carburant ba.
Waaw, képp ku xam mbir yi ni muy demee actuellement, mën a gëstu. Xam nga yow, kenn du la jàngal sa métier. Kii di dawal, kenn du ko jàngal ni ñuy dawalee, kenn du ko jàngal code de la route. Ku am permis, yàgg dawal 30 ans, bu gisee kuy dawal ku bees, mën na xam ndax kii mën na dawal wala mënul dawal. Donc tey ji nii, situation bi, ñun ci li ñu gis mooy yoon bi ñu jër. Naam, vision bi baax na, dañ bëgg yegg Fuuta, leer na, dama bëgg dem Fuuta, ñun ñëpp d'accord nañ dañu war a dem Fuuta, waaye yoon bi ñu jaar du yoon bu baax bi, parce que yoon boobu dafa gudd ba pare, mën ngaa bañ a yegg, parce que amul beneen yoon boo xam ne da lay mën a yeggale Fuuta. Donc ci mbirum économie, mbirum finance, boo xoolee lii ñuy def nii, Moom mooy li nga xam ne ñun dañu gis ni que du jëmale Sénégal feneen, au contraire dafa nekk di aggraver problème bi. Boo gisee ma ne day nekk di gën a aggraver problème bi, gouvernement bi bi ñuy ñëw dañ leen faloon ci il faut que ñu régler problème mu dette bi, ci la bokkoon. Parce que ñi boo gisee ñëpp dañ ko doon campagne, dette bi dafa diis, Macky Sall dafa leb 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 lebaat, diis na ci Sénégalais yi. Donc ñu waroon ñëw ñoom ñu stabiliser ko. Waaye bu dee ñëw ñoom ñëw nañ gis fi dette boo xam ne nee nañ fekkuñu ko fa woon, yaakaaruñu ko woon. Lii gën a yomb ci ñëpp, ci Sénégalais yi, ci ñoom ñu mooy ni ah, comme lii ñun gisuñu ko woon, xamuñu ko woon, nañ ko toggaat, wax ak say créanciers ñu wàññil la peut-être fa nga waroon fayee ci léegi léegi léegi, ñu ne la fay ko ci 5 ans, 6 ans. Am na ñoo xam ne mën nañ ñëw ne la la ma la naroon, la nga ma naroon fay, may naa la ko. Am na ñoo xam ne nañ la ne taux d'intérêt bi lii la woon, wàññi naa ko. Mais loolu moo ëpp njeexital, dalay wàññil lu bëri ba finalement mën nga continuer di leb, mais lii ngay leb boobaa da nga koy investir.
Da nga koy investir.
Donc moo tax ñu jàpp yoon bi ñu jaar du ñuy jëmale, du ñuy yeggloo fi ñu bëgg a jëm. Donc ci kaw loolu nag ma jàpp ni que il faut du courage et puis constater aussi de la lucidité, xam ni que lii jëmul kër. Wiiri wiiri jaari ndaari. Donc jëmul kër, mieux vaut def demi-tour rapidement, régler problème yi quoi qu'il nous en coûte, et puis Sénégalais yëpp gis, parce que Sénégalais yi la ñu liggéeyal de toutes les manières.
Léegi ndax da nga jàpp ni alerte yi nga xamante ni jóge na ci DG bu FMI bi di Kristalina Georgieva, ndax da nga jàpp ni buñ ci taxawee sukkandiku ci, ndax mënees nañu dimbali bu baax a baax ci fi ñu nekk ni, mais également bu fekk see yeneen ndogal yi nga xamante ni gouvernement actuel bi jël nañ ko à travers le premier ministre bi nga xamante ni ñaan na ci ay ministre am ak it jëriñ mi dénk wàllu énergie ak yu nu mel, budget, ñu proposé ko ab calendrier ngir ñu mun a xool yan mesure la ñuy teg ngir mun a stabiliser li nga xamante ni moom moo di jafe-jafe yi. Mais bu ñu dellu see ci Kristalina, li mu wax moom nee na nañu préparer te xam ni ci fi ñu dëgmal mooy gën a metti, mooy gën a sax metti. Nee na mois de mars bi ñu génn. Nee na tamit li nga xamante ni moom moo di pétrolier yi, à savoir ñi nga xamante ni waa nee na pétrolier yi dem nañu avant le 28 février, atteindre nañ seen destination. Nee na beneen livraison possible ci fi nga xamante ni foofee la ñu dëgmal. Donc ku ci nekk daal cib tënk ca la nga yor war nga ko war a mun a gën a sakkanal cib tënk. Mais également nee na yenn dëkk dañu war a instaurer des mesures incitatives telles que la gratuité des transports publics afin d'encourager les gens à les utiliser, ou encore le télétravail comme pendant la Covid. Yow li mu préconiser nii yëpp ci xalaat pour ñu mun a gën a dékku li nga xamante ni moom moo di conséquences yu tukkee ci guerre bi am ca Moyen-Orient, ndax da nga jàpp ni tey jii ñun suñu réew itam buñ ca tënkoo mënees nañoo dimbali ci pente bi ñu nekk?
Waaw, xam nga souveraineté, ñun ñëpp moom lañ bëgg, moom sa bopp, fekk doo dépendre ci kenn. Tey ji ni ndox bi ngay naan sa kër, fekk yow yaa koy fayal sa bopp, wala yow yaa sa teen nga gas di la di am sa ndox, sa courant bi ngay fay yaa koy fayal sa bopp, yëre yi ngay sol yaa koy ñawal sa bopp. Ñun ñëpp loolu lañ bëgg. Ku nekk oto bi ngay dawal fii lañ koy defaree. Loolu mooy souveraineté. Ñëpp loolu lañ bëgg, mais souveraineté doo xëy rek yegg ci. Doom mënul juddu tey màgg di dox, dafa am ay yoon yooyu jaar. Donc tey ji ni li mu wane rek mooy que amul benn réew ci àdduna boo xam ni am nga souveraineté totale, parce que àdduna bi dafa jëflante moo ci am, lépp a lëkkaloo. Ci kaw loolu nag ñun suñu réew yi nag, ñun ñëpp defe naa vision bi benn la, mooy que nañu fexe Sénégal gën a autonome. Souveraineté ak autonomie, c'est différent, mais nañu fexe Sénégal gën a autonome, maanaam mu gën a moins dépendant ci li nga xam ne day jóge bitim réew. Pétrole bi ci la bokk, engrais yi ci la bokk. Guerre bi nga xam ni moo am entre Iran tey ak États-Unis, ba Iran bloqué détroit bi, li nga xam ne presque 30 % ba 40 % du trafic mondial foofu lay jaar. Loolu day am njeexital ci ñun ñi. Bu loolu amee nag, say njiit looy xaar ci ñoom mooy ñu anticiper. Nga li Kristalina Georgieva wax ni am na ñoo xam ne ñu ngi koy def ba pare, commencé nañ ko depuis quelque temps.
Ñun tàmbali nañ ko ñun.
Bi crise bi commencé rek lañ ko def. Ñun bi affaire bi amee xawoon naa ci am yaakaar, bi guerre bi commencé rek, parce que gis naa premier ministre convoqué réunion. Bi mu convoqué réunion, mu ne waaw, dinañ annoncer ay mesures lu yàggul.
Mesures yooyu pour xool nan la ñuy tëkkoo crise boobu ak nan la ñuy fexe Sénégal mi nga xam ne dafa dépendant ci yu bëri, fexe Sénégal boobu affaire bi bu ñëwee mu bañ ñu lor, Sénégalais yi bañ ci gis jafe-jafe. Mais bi mu ko waxee ak léegi presque léegi 3 semaines, dafa annoncé woon le ministre de l'énergie dina génn wax ci. Ci diggante bi affaire bi, crise bi gën a graaw, ci laa génnee nag bataaxal boobu ne leen il est urgent que gouvernement bi taxaw wax ñu, ñun Sénégalais yi, rassurer ñu que stock yi ñu yor ci pétrole ak gaz doy na ba xëy na suba du ñu dem, yow doo dem taal sa oto dem station ñu ne la essence amul wala gasoil amul. Parce que mbirum stock la. Parce que kenn waajal woon crise bi. Donc nga yeewu crise bi am, donc lii nga dencoon moom ngay jëfandikoo ci pétrole, ci gaz, moom nga mooy moom la Senelec aussi di utiliser pour après am courant ak yooyu, ñun ñii ñu jot ci. Donc ñu jàpp ni que
Moo ci tamit waxoon nga ni bëgg nga tamit xam yenn mesures de prévention la ñu envisager, incluant une éventuelle rationalisation imposée aux populations.
Mooy li nga wax léegi.
ainsi que la stratégie globale de gestion face à une potentielle crise énergétique. Également exiger ki ñu wane ay prévisions yu claires concernant l'inflation particulière sur les produits de première nécessité, mooy fi ñu taxaw nii.
Mooy li nga wax, lii ma wax noonu di laajte ne gouvernement bi na génn.
Mais laaj bi foo ci toll?
Na génnoo génn. Man li ma mën mooy génn ne gouvernement bi: ah, ñu ngi leen di xaar ci lii, c'est urgent, réewu adduna bi yëpp ñoo ngi wax. Nga wax Kristalina Georgieva wax la même chose, ne nañu fexe ñii di def télétravail, na Sénégal na adduna bi nit ñi nañu sakkanal. Ma ne nag man lii laajte naa ko avant, mooy na gouvernement bi na génn wax ñu fan lañ jëm ak est-ce que stock yi ñu yor dina doy, est-ce que tey jii nii dañu war a ñaax Sénégalais yi ñu wàññi li ñuy dawal, li ñuy consommer courant, li ñuy wàññi consommer, parce que xamaguñu crise bi fu mu jëm, yan mooy mesure de prévention yi nga xam ne xalaat nañ ko. Ma laajte léegi nag, laajte naa, maa ngi xaar.
Mais xam nga wàññiteef bi, Sénégal yi dañ ci nekk déjà, parce que dëkk bi metti na metti bi nga xamante ni kay consommer courant këram sax, chaque jour mi ngi xool na muy sakkanale li nga xamante ni moom moo di la muy jëfandikoo ci courant. Mais est-ce que kon dans ce cas-là, je veux dire, ñoom mënees nañ leen demander plus, parce que ñoom ña nga ca déjà?
Mais mënati na gën a garaaw, parce que xam nga yow tey ji nii, yow lii ngay fay da nga kaa attan, lu mu diis diis yaa ngi koy fay. Parce que tey ji nii loo xamul mooy que ni lii ngay fay boo gisee mu yomb, parce que état bi dafa subventionné lu bëri. Parce que état bi bu pétrole bi ñëwee, buñ ko importé, danaan: ah, man bëgguma Sénégalais yi fay lu cher, donc benn partie bi nga xam ne yéen yéenay jaayaat essence, yéen ñi EDK Oil, yéen Total ak ñeneen ak ñeneen, léegi lii ngeen di jaayee lii néew nag, différence boobu man maa leen koy fay. Mais état yi bu dee dem na ba moom ci boppam mu am jafe-jafe, mënul fay ñooñu, courant, essence bi nar a yokku, parce que pétroliers yi duñ ko mën a soutenir. Donc lii ngay fay tey lu mu néew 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 néew, xalaatal ni mën na yokk suba. Pourquoi? Parce que loi de l'offre et de la demande la.
Est-ce que lu ni mel moo waral lu tax FMI yàgg sàkku ci ñu ni mel pour ñu teggi li nga xamante ni moo di subvention yi?
Waaw, dinaa ci ñëw, mais en attendant, pour mu leer rek, gën a leer ci ñi ñuy déglu. Mooy que ni xam nga pétrole bu dee ñëpp ñu ngi ciy jot, prix yi xëy na day yomb. Mais bu dee adduna bi léegi lu néew moo ci des, ñëpp di ko séddoo, prix yi day yokk, même bateau yi day gën a cher. Donc prix bi lii ko ñi mooy prix baril bi ñuy wax yokku na, bu yokkoo forcément prix bi fii dafa war a yokk.
Moo tax léegi ñiy jënd essence da ki teg ay fukki dërëm.
Voilà, mooy donc prix bi bu dee dafa war a yokku, état bi est-ce que dina mën di continuer ak situation bi mu nekk, dina mën di continuer di subventionner? Ñaari solution lay am. État bi ne man prix yi lu mu yokk bitim réew yokk bitim réew, duñ ko laal, dañuy continuer bàyyi Sénégalais ñuy fay lu ñuy fay. Waaye bu boobaa ba tey état bi, ça veut dire que lu mu doon subventionné daf koy yokku, te état boobu amul xaalis tey. Ñun ñëpp xam nañu état bi ci jafe-jafe la ne. Mu ne dama koy def dans tous les cas, boobaa mu gën a creuser déficit am. Wala état boobu ne: ah, Sénégalais yi, kaay leen ma wax leen luy dëgg. Lii dëgg mooy la ma doon def mënatuma ko, prix yi ci bitim réew yokku na te mënuma continuer di subventionner, donc na Sénégalais yëpp fay lii nga xam ne mooy prix réel bi. Moo tax ma ne la tey lépp looy fay lu mu néew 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 néew, xëy na suba nga fay lu ko ëpp.
lu ko
Bu dee état bi dafa dem ba xam ni moom mënatul te dafa war a lii nag, li koy indi mooy effectivement mënalagoo sa bopp. Mais mooy li ma doon wax sànq, boo toogee di def nii, bu la dara cofee rek nga daanu. Donc il faut te état bi ci diggante bi bii ñuy wàññi prix bi, bi ñuy wàññi prix yi temps yi passé, Bu ñu séntu woon ni lii dina am, gëwma ni nañu wàññi prix.
Ah, parce que da ngay wàññi pa après da ngay obligé demaat ci.
Non seulement loolu, mais li fii nga wàññee, parce que da nga yokk subvention yi, te yow ci diggante bi war nga kees bi nga dencoon bi nga xam ne moom mooy tax ngay subventionné. Donc wàññi nga ko parce que kees boobu nga utiliser pour Sénégalais yi mën a fay lu néew. Donc la nga dencoon sax ci kees ba, utiliser nga ko, waaye jëlee nga ci lu bëri. Alors que boo continuer woon bàyyi muy yéeg di yéeg, kees boobu nga xam ne moom ngay utiliser pour subventionner, nga continuer bàyyi muy yéeg, xëy na tey bu situation bii ñëwee moo nga xam ne moo gën a garaaw, nga ne ah, léegi laay fexe nag ñu bàyyi prix yi mu yem fa mu ne, ñu bañ ko laal. Mais ñoom dañoo wàññi ci diggante bi, utiliser xaalis bi ñu yoroon pour subventionner. Ci diggante bi situation bi gën a garaaw, ñu war a dellu nag ci situation bu gën a garaaw bi nga xam ne moom lañ ña, alors que bu dee li ñu dencoon ci condamné bi, continuer woon nañ ko denc, yow mii di fay essence boobu ba tey yaa ngi continuer di cotiser ci kees boobu, xëy na tey prix bitim réew lu mu yokk yokk yokk, yow tey duñu changer affaire.
Kon su ma la comprendre bu baax a baax, jamono juñ toll nii ak lépp lu ñu mënti def, mënuñoo fexe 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 ba fa ñu jëm du gën a metti et que askan bi dinañ ko sentir par A ou par B, compte tenu de li nga xamante ni moom moo di situation actuelle bi ñeel li nga xamante ni moo di suñu wàllu koom, ndaxte dara nekkul suñu gafa ba pare ñi nga am dette bu nga xam ñu ngi koy continuer di fay ci tënk. Mais dans ce cas là, mesures yi nga xamante ni ñoom ñu ngi koy jël, bu ñu taxawee képp ci li nga xamante ni moo di rationalisation des dépenses bi, ndax kon amul benn impact bu énorme, je veux dire, kon dans ce cas là situation?
Xam nga, résumé nga situation bi. Dans tous les cas day metti. Lu tax dans tous les cas day metti? Parce que comme ni ma la ko waxee, c'est soit état bi appliquer la vérité des prix, mooy prix bi li muy dikkee état bi, li muy dikkee ñii di jënd importer pétrole, ñu ne Sénégalais léegi na ñëpp fay. Donc ça veut dire que yow looy fay tey day yokk. Soit loolu, wala état bi ne damay continuer subventionner, te bu continuer subventionner, ça veut dire mu ngi creuser déficit am, situation am tey ni mu doy waar doy waar day gënati doy waar doy waar, bor bi day gën a waat yokku ba pare. Donc état bi déjà investirul, dootul investir, ñëpp a koy gis. Donc dans les deux scénarios, situation bi day gën a grave. Donc ne Sénégalais yi jàpp ni que foofu lañ jëm. Léegi lii des ba des mooy yan pexe la Sénégal, le état bi di génnee pour lu mu metti metti mu wàññeeku, wala en tout cas pour que choc bi bañ a diis yenn diisaay.
Man ma jox la ci benn pexe muy mu ñeel rationalisation des dépenses.
Voilà, yow nag ci nga ñëw ne ma léegi démb moom nee na ne yenn ministères yi dem xool nu ñu rationaliser dépenses yi. Man loolu aussi ma bëgg fàttaliku, bu leen fàtte ni y a quelques mois ñoom génne woon nañ fi benn circulaire ne léegi waaw, dañuy wàññi électricité bi, dañuy wàññi télé yi ñuy taal ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Déjà loolu tey dina doon baax ñu wax ñu ban impact la amal réew mi. Est-ce que am na lu mu wàññi ci budget dépense état bi? Léegi tey situation bi gën a
Parce que yu ni mel soo koy wax, Sénégalais bi toog këram di déglu du expert financier, xam-xamam màccul ci économie. Kooku day jàpp ni automatiquement lii kat buñ ko defee man dina am njeexit ak sama dund. Mais après li muy gis mooy même bu ñu wàññee tamit, moom la mu doon fay lay fay, la mu doon consommer lay consommer ba tey.
Waaw, parce que bu ñu naxante, c'est-à-dire loo mën a rationaliser, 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 du compenser lii prix baril bi yokku, parce que on est 18 millions de Sénégalais. Tey ji nii nit ñi dañuy, yow yaa ngi bëgg industrialiser, yaa ngi bëgg entreprise yi dox, donc consommation courant day yokk de toutes les manières. Bu dee consommation courant day yokku ci état bi, ci ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, léegi nga yeewu ne na ñi rationaliser pour ñu jéem a xool lu ñu grignoter. Loolu daf mel ni rek nga war a togg 5 kilos ceeb par jour, nga ne léegi naa def 4 kilos 80. Ba tey différence boobu du bëri, am doo ko xeeb, mais du la régler sa problème. Mais defe naa aussi yu mel noonu, état bi defe naa la waxoon na ko ba pare, du ñu xaar ba crise bi ñëw ñu ne léegi nañ dem rationaliser. Je veux dire, parce que boo nee par exemple léegi dépense non essentielle, c'est important, mais Sénégalais bi automatiquement lu mu lay wax mooy kon ah, yéen daa ngeen def ay dépenses non essentielles, Parce que da nga ne dama arrêté dépense non essentielle yëpp, tukki yi nga xam ne soxlawul yëpp arrêté naa. Ça veut dire Sénégalais yi automatiquement lu mu lay wax mooy: ah, kon tukki ba nga fas yéene woon dem, donc c'était pas.
Dès le départ, ligne de départ bi daal.
Ligne de départ bi kiiwul. Donc c'est ça la vérité. Donc bu ñu demee ba ci loolu, mesure de rationalisation yi ñu annoncé noonu ba pare ne dans 15 jours, man pour man yéex na. Yéex na d'une part parce que crise bi tàmbali na démb, du tey. Deuxièmement, gëw ma ni dina am lu mu wàññi, lu mu yokkal. Lii am solo mooy ñu wax Sénégalais yi nan la ñu war a changer seen habitude de consommation. Xam nga, état bi la wax, ministère yi nañu fexe proposer un plan de rationalisation, mais Sénégalais yi la ñu war a waxal. Tey jii nii, bu dee Sénégal set bi ñu nekk, te loolu man yàgg naa ko wax ci nan la ñu fexe ba pouvoir d'achat sénégalais yi yokku, ba ma naan il faut que ñu fexe ni ñu changer suñuy habitude de consommation. Bu dee Sénégal set bi ñu nekk, y a deux trois personnes yoo xam ne yéen bokk koñ, yéen ñëpp ku nekk di taal sa oto di ñëw. Bu dee fexe ngeen yéen ngeen def covoiturage par exemple, xam nga Kristalina Georgieva yu mel noonu lay wax, ay télétravail ak yooyu. Ngeen bokk oto ñëw suba, ngeen jël oto keneen, essence bi li ngeen di consommer dina wàññeeku. Ça veut dire stock bi état bi yor tey ak crise bi, stock boobu dinañ ko sakkanal benn, waaye yow mii ci sa bopp aussi dina gën a oyof ci yow. Donc des mesures la ñu war a imaginer pour fexe rationaliser, mais ci biir rationalisation boobu yaa ngi fexe aussi yokku kattanu Sénégalais yi ci nu ñu mën a jëflanteeg dundin bi nu mu jafe.
Tout à fait. À rappeler que ni Kristalina bi ñuy wax ni jot na daje ak ki nga xamante ni moom moo di l'actuel ministre des Finances di Cheikh Diba ak ki nga xamante ni moom moo di Abdourahmane Sarr. Mais également depuis lors tamit ñi ngi xaar programme bu Sénégal war a ànd ak FMI. Programme boobu noonu, depuis boobu tey ñu ngi ci de. Yow loo jàpp ni tey jii boobule programme bu ñëwee mun nañu dimbali, mais également lu waral dëgg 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 ci sa gis-gis, dëgg dëgg ci sa gis-gis, mu boobule programme tagga tembe ba tey?
Defe naa différence bi dëgg ak naxaate la rek. FMI daane man lii laa gis mooy dëgg, boo leen ci demee dinañ d'accord ci lépp, ñu fexe programme bi ñu dëgmalaat ko. État bi ne dëgg bi nga gis, man du boobu laa gis, dëgg bi ma gis mooy lii ak lii ak lii ak lii. Ñu am nag benn problème, ñoom état ak FMI. Problème bi mooy déficit bi. Déficit mooy lan? Yow xam nga ni lii ngay am ci koppar mooy dugg, mooy say salaire. Yow entreprise, kër gi, sa biir kër, xam nga ni lii mooy dugg, xam nga ni lii ngay dépenser. Dépense bi mooy di nga fay sa chauffeur, di nga fay sa courant, di nga xam ni boo fayee loolu dina la dese lii loo xam ne da nga ko war a fay, mais amaloo ko pexe ndax sa koppar doyul. Loolu la ñuy wax déficit. Déficit boobu nag, boo ko constaté ba pare ne samay lii dugg sama biir kër ci salaire 200 000 la, samay dépense 300 000 la, donc am na 100 000 francs boo xam ne dama ko war a wuti. Wuti boobu nag mooy déficit. Loolu nag da nga ko nar a lebi. Léegi nag foofu la FMI ak état du Sénégal d'accord, parce que bu dee état du Sénégal nee na sama déficit 5,4 % la, parce que état du Sénégal loolu la waxoon ci loi de finance 2026, moom la maintenir ci rapport bi mu def keroog tam. FMI ne ko yow sa déficit, ci ni ma ko gisee, 6,7 % la jëm. Donc ça veut dire lii nga yaakaar ni moom ngay soxla leb tey, en réalité soxla nga lu ko raw bay daw. Te donc tant que loolu d'accord ñu ci loolu, man du ma la mën a indil programme. État bi ne leen man sama déficit fii laa koy xaar, donc lii laa soxla ci lépp. FMI ne ko non, sa déficit dina ko yokku parce que lii te bu boobaa lii nga soxla ci lépp pour kii, pour combler ko, nii lay toll. Te boo lebee loolu, maanaam sa dette dootoo ko attan.
Léegi kon pour ñu mën a ànd, il faut que état bu Sénégal génn ca la mu nekk, dem fekk ci FMI ci la nga xamante ni moom it sàkkuteefam.
C'est soit ça wala ñu continuer di def nii ba ñu yegg ca cappaandaw ga, ñu état du Sénégal wàccaat comme noonu lañ def. Ah, parce que état du Sénégal, discussion bi xam avant yàgg na, du tey. Mais état dafa ne woon croissance man bi ma yaakaar 5 % la. FMI ne leen seen croissance 2026 3 % la. Loolu lañ tàmbalee. État ne leen déedéet, ñun ñëpp ñu génne ne c'est trop optimiste.
État ne 5 % laa yaakaar ci croissance ci économie bi, économie dina dox ba nga xam ni dinañ am 5 %. FMI ne leen non, 3 % laa gis. Waaye ci rapport bi ministère économique génnee barki dem, état du Sénégal nangu ni léegi du sax 3 %, ne léegi 2,5 %. C'est-à-dire ñu gën a néewal mbir mi. Donc te nit ñi waxoon nañ leen ko bu yàgg, donc jox nañ raison FMI ci loolu. Ñu dem ba ci biir état, ñoom aussi état bi ñu ne woon suñu ay recettes, ni ma la ko waxee sànq, 5300 milliards la ñu yaakaar. État bi wàccaat ne léegi du 5300 milliards, léegi 4800 milliards, ñu wàññi ci waat ci 500 millions, 500 milliards. Donc boo defee loolu wàññi, c'est-à-dire lii FMI li mu leen doon moytuloo yëpp daf mel ni nangu nañu ko léegi. Waaye lii des léegi mooy point boobu, parce que léegi lan moo tax croissance bi wàññeeku, recettes yi wàññeeku, mais état bi maintenir déficit bi, ne déficit bi du lii ma soxla pour lépp du weesu 5,4 %? Parce que dañu wàññi investissement yi. État bi dafa ne man fii laa koy bàyyi, parce que léegi naroon naa investir, man état naroon naa investir pour 2800 et quelques milliards, waaye léegi investir tuma 2800 milliards, 2100 milliards lay investir. Léegi ñu dagg ci 700 milliards pour que affaire bi mën a équilibré wu ba pare, parce que d'accord nañ léegi ci croissance, que yokkuteem réew mi du dépasser 2,5 %. Léegi FMI ba FMI ñoom 5 % la ñu waxoon, FMI ne leen 3 %, ñoom ñu ñëw ne 2,5 %. Léegi FMI ne na leen déedéet, du sax léegi 2,5 %, 2,2 % la.
Finalement moom.
Mais ba tey ci loolu d'accord nañ ci, parce que s'orienté wul recettes yi. État bi nangu na ni aussi li mu yaakaaroon ni dina ko dugal ci recette fiscale du toll noonu, parce que gis nañ ni économie bi doxul. Wàccee nañ ko, dindi nañ ci 500 milliards. Léegi déficit bi mooy problème bi, parce que état bi nee na malgré tout ça, pour maintenir niveau déficit boobu, léegi man dama décider la ma naroon investir sam daggaat naa ko. Au lieu que mu nekk 2800 milliards, léegi 2100 milliards lay doon. Donc pour maintenir déficit parce que recette ak dépense, lii dugg ak lii génn, boo décidé ne léegi lii ma nar a génnee wàññi naa ko te ci investissement bi laa koy génnee, ça veut dire que di nga mën a continuer des ci sa 5,4 % boobu nga jàpp ni que moom mooy foofu nag mooy problème bi, parce que bu dee état bi des na foofu, lii muy soxla ci leb du bëri, day néew. Bu boobaa normalement FMI daf leen war a jox programme, mais FMI nee na leen comme na ma leen waxee woon loolu mënta ne ba tey laa leen di mën a nekk seen déficit bi mënul nekk 5,4 %, 6,4, 6,7 % lay doon. Te ci loolu ça veut dire que lii ngeen soxla ci leb weesu na yéen lii ngeen wax Sénégalais yi, weesu na lii ngeen yaakaar, te bu ko weesoo ça veut dire sa dette du soutenable.
Kon de programme bi mu amagul de sitôt.
Non.
D'accord.
Parce que pour que le programme am, il faut que ñu d'accord ci cadrage macroéconomique.
D'accord.
Te loolu kenn rek mo soit FMI nangu lii état wax dem. Waaye lii ñu gis boobu ba tey FMI nangul wàcc, Sénégal moo mujj wàcc. Ci li ma lay expliquer léegi, wala état du Sénégal continuer ci li mu nangu wàcc ne waa léegi d'accord naa ci 5,1. Bu boobaa nag lii ci des mooy FMI na leen ne ah, comme nangu ngeen lii ñu wax, kon benn mbir moo fi des, mooy da ngeen di restructurer dette bi. Boo gisee d'accord uñ ba tey, jeexital bi loolu la, parce que bu ñu nangoo lii FMI wax, résultat bi mooy il faudra que ñu restructurer dette bi, te ñoom nee nañu du ñu restructurer.
Léegi ndax restructuration boobu moom la yeneen régime yi fi jaar yépp doon def, moo tax dëkk bi doon continuer di dox malgré li nga xamante ni moo di dette bi nga xamante ni mi ngi doon continuer di yokk ci li nga xamante ni moom moo di suñu note? Parce que boo xoolee ci seddu régime mu Macky Sall bi mu fi nekkee, dëkk bi tant bien que mal mi ngi doon dox, ñi doon am seen salaire ñu ngi ko doon jot, mu néew baa mu bëri. Nguuru Ablaye Wade waxi noppi, ak yeneen nguur, te pourtant nguur yi fi jaar yëpp dañu yàgg contact li nga xamante ni moom moo di ay dette, dañu yàgg tamit liggéey ak li nga xamante ni ñoom ñoo di FMI. Ndax kon dans ce cas là loolu mooy expliquer Sénégalais bi mënul comprendre en résumé lu tax dëkk bi doon dox démb. Naam, donte ni démb dañ doon wax ni ay sàcc ñu ngi fi woon, teg nañ loxo yenn ki sàcc yi, entamé nañ ay reddition des comptes, dinañ ci cof tuuti ci kanam tuuti, terewul ba tey dëkk bi mu ngi taxaw compte comparé à li fi amoon.
Lii taxoon réew mi doon dox mooy que état bi daana wut ay pexe pour dugal xaalis ci réew mi.
Mooy li nga doon wax, ñoom dañ doon restructurer à la place.
Non, pas restructurer sax, dañ doon leb.
Dañ doon leb.
Est-ce que leb ba jaar na yoon wala jaarul yoon, moom mooy coow li.
Ba Cour des comptes génn ne am na dette boo xam ne dañ ko doon leb, boo xam ne jaarul ay assemblée ak yeneen ak ñenn di ko tuddee dette cachée. Man ma ne leen loolu terme politique la, parce que Cour des comptes waxul fenn que dette cachée la. Cour des comptes ca la mu yem mooy am na bor boo xam ne waxul bor bi dugaluñ ko ci ay infrastructure, waxul amul xaalis bi fu mu jaar. Dafa ne am na bor boo xam ne jaarul ci yoon, procédure yi mu war a jaar. Loolu la Cour des comptes wax. Donc loolu beneen coow la. Waaye pour tontu sa question, sa laaj mooy boo gisee mbir yi daan dox avant, c'est parce que état ak nu mu mënti demee amoon na signature boo xam ni buntu bu mu fëgg ñu lebal ko. Te état bi xëy na da doon préférer di leb, di leb, di leb, di leb pour sénégalais yi ak entreprise yi ak affaires yi di dox, ñëpp di ci gis seen bopp. Gouvernement bu donc leb moo nekkoon solution bi ba sénégalais yi de, à quel prix, à quel, loolu beneen sujet la. Ñii ñëw ne léegi ñun jubal la ñu wax, jubanti la ñu wax, dette biñ fi fekk ñun sóoraale wuñu ko woon. Ñu génn wax ko, tëj bunt yi ñu amoon yëpp, foo xam ne mënoon nga di leb di continuer di dugal ci réew mi, ñëpp di ko gis. Ñu tëj bunt yooyu yëpp parce que ñoom lu ñu jiital mooy jubanti. Li ñu jiital mooy wax sénégalais yi que am na dette boo xam ni dañ ko war a fay, te dette boobu sóoraale wuñu woon ko, donc na metti ci sénégalais yëpp. Ñu jiital ba président de la République génn ne jub, jubal, jubbanti dafa wex xat. Ñu premier ministre tam génn ne kàmb gi nu ku nekk jël peel ñu suul. Mooy que ni simplement léegi man tëj naa, am na lu ma fi fekk, li ma jiital mooy régler ko, donc dootuma leb, même bu dee bunt yi ma doon lebee tëju na. Léegi lii des ba des mooy lii ñuy dundee, lii ñu yor moom la ñuy dundee, te lii ñu yor ñëpp xam nañ ni doyul pour que sénégalais bu nekk gis ci boppam, parce que tàmmaluñu woon loolu réew mi. Ñu jékki-jékki arrêté mbir mi, indi beneen système. Système boobu nag mooy que ni leb amatul, bor amatul. Donc da ngay bu dee dama doon leb di fay étudiants yi, léegi étudiants yi nañ toog xaar. Bu doon dama doon leb di régler problème mu enseignants yi, léegi na enseignants yi xaar.
Te à rappeler que ni ñoom lu ñu bëgg doon na mën a nekk dans la mesure du possible, dans la mesure où tey jii amoon nañu peut-être ndëgër laay ba ca war ngir ñu mën a bañ a dépendre te ci kenn, bàyyi li nga xamante ni moo di leb bi, mën a demal suñu bopp.
Waaw, bu ñu yeggee foofu. Mais loolu, comme ni ma ko waxee, liir mënul juddu màgg.
Dëgg la.
Dafa am yoon booy jaar ba maintenant bu situation bu mel noonu amee, ñu nangul leen ni que waaw, ñoom nee nañ dañu bëgg a jub, jubal, jubanti, que na metti ci ñëpp. Ñu ne leen mais am na solution boo xam ni dina oyof ci ñëpp te di ngeen am li ngeen bëgg, di ngeen jub, jubal, jubanti, waaye dina gën a oyof ci sénégalais. Ñu ne ma lan mooy solution bi? Ma ne leen toggaat bor bi, parce que boo toggaatee bor bi, ñi la lebal nga ne leen lii ak lii laa bëgg ñu jëflee ko, parce que dama fi fekk loo xam ne yaakaaruma ko woon. Ngeen toggaat bor boobu, dina la ubbil ay bunt pour que désormais nga continuer waat di leb, te lii ngay leb bu boobaa nga dugal ko ci économie bi, sénégalais yëpp gis.